Maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax. Ah, wax dëgg fa neex Yàlla, marché bi moom am jàmm rek. Waaw, parce que man ak sama waa ju baax ji ñoo fi nekk, muy Modou. Waaw, mais nag boo xoolee liggéey baa ngi nii, dañuy liggéey téléphone, dañuy liggéey écouteur, di liggéey casque Bluetooth, MP, AirPod, lépp daal la ñuy liggéey, macha Allah daal. Waaye wax dëgg fa neex Yàlla daal, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, alhamdulilah. Di wax ne waa Thiès, ku koo xamante ne daal am na écouteur bu yàq wala casque Bluetooth wala AirPod, lu mu ci munti doon daal, boo ñëwee fii daal marché central, nga laajte place Modou, incha Allah dina la ko wax bu baax a baax. Numéro téléphone bi nag 77 198 19 78, wa ilaa nga def 77 420 71 99. Waaw, muy AirPod, écouteur ak yooyu noonu yëpp daal. Yaa ma gën a.
Mais man daa am lu ma jaaxal. Modou mi moom li muy defar nii kéemaan la. Nii gisuma si marché bi ku ko fiy defar. Moom xelam moom Yàlla may na ko de lool, Yàlla may na ko lool. Loo xam te gisuma si marché bi. Lu révolutionnaire lay defar nii instant yii. Lu kenn gisaguma kenn defar ko. Wallaay damay romb airport moom. Gars yi ku ko yóbbu ñu ne la Modou, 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 Modou moom, Modou moom mooy kan?
Waaw, sant Yàlla rek. Xam nga Yàlla dafa may te yamalewul. Waaw, dafa may kii lii, may kii lële. Te wax dëgg fa neex Yàlla, li nga wax nii man dama koy dëggal. Parce que man miy toog ak moom sax, des fois dañuy liggéey ba damay jaaxle. Waaw, parce que loo ko indi da koy liggéey, wax dëgg fa neex Yàlla. Waaw, moo ngi noonu daal, liggéey bi daal yaatu na. Di wax ni daal waa Thiès daal, yéen ñi nga xamante ne xamul leen woon ne AirPod dañ koy defar, am na ko koy defar fii marché ville, incha Allah. Bu ngeen ñëwee daal, wax dëgg fa neex Yàlla, da ngeen kontaan. Jaa ngeen jëf.
Waaw Modou, loo ciy sànni ay kàddu?
Waaw, ñun moom di sant sëñ bi bu baax a baax. Waaw, tey moom, waaw, Seck moom moo ñëw seet suñu di ñu defal émission. Waaw, ñoo ngi ko ciy sant di ko gërëm. Waaw, télé bi daal li mu ci bëgg moom moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal. RTT TV xaw ma. Waaw, ñu ngi sàkku seen taxawaay bu baax. Waaw, instant yi moom Thiès moom ñu ngi fiy liggéey liggéey bu rafet. Waaw, comme li waa ji wax rek, wàllum liggéey beeg yooyu moom, ñun moom dañoo doon ay xale yàgg ci marché bi tamit. Suñ palmarès yëpp booy xool fii lañ ko defee. Suñ demee ba ñuy tudd ak yooyu yëpp tamit, loolu man nañ ne sëñ bi la. Waaw, ndax defuñu fi lu tax ñu koy filmer tamit. Ñun daal li ñu mën sant bu baax daal, waaw.
Moom taalibe Sëñ Tuubaa la.
Waaw.